Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Yal na Yàlla dolli tawfeex bu baax. Ñu dellusiwaat ci sarax yi ak heure étoile yi di taxaw ak yi ci aju. Waaye laata loolu rek dañuy évacuer ñaari question, ñu doogee ñëw nag ci tabian yi. Ñaari question yi, benn bi nga xam ne moom duma ci joxe réponse bu exact, moom laay njëkk laal jàll, muy ki ma posé question ci tur wi ñuy wax Arsata. Xam naa dafa ne dafa dégg nit doon ko wax, waaye dafa ne tur yi boo jëlee Arsata kese, boo ko dee wérd, Yàlla mën na la defal bunti ubbeeku. Ki wax loolu xaw ma fu ma ko teg, wax dëgg Yàlla, ndax Alxuraan daf ñu wax ne wa fawqa kulli zi ilmin alim. Waaye li ma mën a xam mooy bu fekkee sirru bi la jubloo wax, sirru bi mel na ni egg na ci juróom-ñeenti tur, muy Arsata boobu, makka suufu alqabidu atadan saqiyu, ak say jakasis ba mu àndal ak leneen la ci topp. Mu jeexe ci juróom-ñeenteelu tur wa nekk tur woo xam ne 36 huruf lay doon. Ba pare dafa am lu ñuy tuddee du'aul miftaax wala du'aul iftitaax, boo ci mën a wax rek, ak maanaam dafa am ñaanu ubbi ak ñaanu tëj. Kon moom bu fekkee daf la ne Arsata rek ngay wird am li nga bëgg, loolu duma ko weddi, waaye daal xam naa man duma ko def, ndax tur yi ni ma la ko waxee juróom-ñeenti Arsata secret bi juróom-ñeenti tur la. Te it loolu du lu kenn di bazarder ci internet, parce que nit jàng na asraar ba pare te sax du ko gis turu demee noonu. Te it dafa ànd ak naafila boo xam ne egg na ci ñaari saari Alxuraan ak ñaari aaya bu ci nekk sept fois nga koy naafila doo koy dugg ci tur wi. Donc kon xëy na mën nga woo ki la wax Arsata, boo ko wirdu sa lépp dina sotti lu yomb loolu. Bu ko defee du ñàkk dina la gën a leeralaat ba xam fu mu teg loolu mu wax. Question boobu foofu laa ci mën a yem. Deuxième question bi, wala boog ma préciser la nag, wird nag moom lu jot a moytu la, ndax chiffre boo jël di ko wird rek xamal ne am na lu mu jàpp. Li mu jàpp nag benn mu nekk luy woolu baax wala mu nekk luy woolu bon, te lu mu ci mën a doon nag bu la wusee mën na laa fitna. Bu ma tëjee boobu, ma dellu si ci beneen question bi, mooy loo xam ne dafay concerner li ñuy wax ci wàllu étoile. Loolu dafa mel ni xul naa dalika miraaran, wala boog wax nañ ci loolu lu bari bari. Kenn daf moom wax ne li ñuy wax ci heure yi nga xam ne nee nañ moom la étoile yi di taxaw, ndax heure yooyu mooy heure yu exact yi ak lan lañ mën a def ci heure yooyu. Yaakaar naa moom mooy loolu mooy nekk lu question boo xam ne préciser na ko noonu. Ma wax leen lu bari ne dafa am lu ñuy tuddee al buruj, te mooy 12, yéen ngeen di ko wax horoscope, nga xam ne dafay tourner comme ni ngeen ko xamee. Loolu boo ko bëggee xam mën nga utiliser date de naissance, soxlawul sax ngay woo sëriñ, parce que ñu ngi koy def ci journal yeeg yu demee noonu. Loolu wax naa leen ko bëri, waaye am loo xam ne moom la ñuy tuddee kawaakibu sayaara, loolu mu nekk juróom-ñaar yoo xam ne dafay duggulante ak 12 yooyu noonu. Ci juróom-ñaar yooyu noonu tamit mën nañ séddale ko ci ñeenti tabia yi, comme tabia yi ngeen xam, muy safara, suuf, ngelaw ak ndox, comme ni ngeen ko xamee. Waaye ci loolu ñuy séddale ko ci ñeenti tabia yooyu, ñeenti tabia yooyu dafa positionné woo noo xam ne dafaa nga bokk, exemple nga bokk ci naari yu nga xam ne dañ naan la yow sa mbir zarqi la, c'est-à-dire lépp lu jëm ci wàllu penku bi rek boo avancé ci noonu ci la sa mbir di gën a doxe, ci la di mën di gën a baaxe. Ak aussi tamit da ngay nekk li ñuy tuddee naxiis, ma bañ a préciser loolu di sonal nit ñi. Da ngay nekk tamit zukuriya, c'est-à-dire lu li lay gën a jig mooy loo xam ne par exemple mbiru góor la, maanaam li mag ñi daan wax ci cosaan ne su am na ñoo xam ne suñuy tukki suñu tasee góor seen yoon day neex, loolu xam-xam man reconnaître na ko. Tey bëri na ci nit ñi ñoo xam ne soo demoon ci benn bureau moo xam da ngay lijjanti par exemple visa, wala da ngay lijjanti dem ci benn banque, wala foo mën a dem yaa xam, am na ñoo xam ne ka ñuy fekk maanaam mu recevoir leen, kooka su fekkee góor la automatiquement seen mbir yëpp day yomb. Am na ñoo xam ne tamit bu ñu demee ci yeneen béréb yi ka leen di recevoir nekk jigéen, seen mbir yëpp dafay yomb. Donc kon am na ci ñoo xam ne ci côté naar bi dañuy nekk zukuriya.
Aussi tamit dañuy nekk nahaariya, mooy li ñuy def même su siiwee tamit graw dinañ ci mën a génn. Mais am ñoo xam ne tamit seen mbir dafay nekk garbiya, c'est-à-dire ci wàllu penku, mais ñoom dañuy nekk li nga xam ne rixiya lay doon, te tamit dañuy nekk naxiis, dañuy nekk tamit aussi ñoom lu mel ni naxaariya comme ni ma ko tuddee foofu. Waaye yooyu yëpp rek dama la bëgg a wax ne dama doon def tuuti benn introduction boobu pour ñëw ci étoile li muy def, pour wax la ne am na ci yoo xam ne li tax du ma ci egg mooy lépp mënuñ ko ndeelal ci internet. Damay wax rek li leen arrangé pour ngeen mën ci jariñu ci kàttanu Yàlla. Am na tamit ci nit ñoo xam ne dañu nekk li ñu tuddee maanaam saïd, su ma ko mënee tuddee noonu, waaye tamit dañuy nekk layliya, aussi tamit dañuy nekk jawfiya. Loolu ay termes yoo loo xam ne bu ma ci nekkee naa ko leeralal, dafay jël ay minutes yu bari yu dul jeex. Léegi nag bu ma ñëwee ci heure étoile yi nga xam ne te mooy lu mel ni Zuhra, te moom la ñuy tuddee kawaakibu sayaara wala samsu otaaridu ak xamar zuxal mariix, noonu nga ko xamee ba juróom-ñaar yëpp jeex. Nga laaj ma heure yi lan lañ ci mën a def ak aussi ndax heure yi exact ni may wax une heure de temps loolu la fiy def jamono bu nekk. Déedéet, mais dañuy wax ci xam-xam, ci jàngale, ci pédagogie ne nit boo koy jox xam-xam, lim gën a gaaw comprendre nga koy jox. Xam nga tout le temps su ma la bëggee wax ngay saa yoo xëyee di calculer, loolu mënul nekk kon, parce que faaw rek nga jàng xam-xam pour mën a def loolu. Léegi nag su may joxee heure bi dama koy arrondir, maanaam bu fekkente ne war na fi def 50 minutes wala 52 minutes, ma ne la dina fi def une heure de temps pour yow nga xam ne une heure de temps yi saa yoo ko ci dàkkee di nga ko jot. Loolu mooy li résumé côté boobu. Léegi nag lan nga ci mën a def? Xam naa bari na ba jéggi daye, waaye yow mi nga xam ne yaay posé question boobu, su fekkee da nga bëgg a ñaan Yàlla, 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 Yàlla suñu borom, soo xamee heure bi ci étoile di taxaw, loolu sens la ci boo ñaanee Yàlla mën ko nangu. En même temps su fekkente ne génn nga sarax yi ci heure boobu, sens la Yàlla mën ko nangu. Li tax? Parce que dafay mel ni da nga am koo xam ne dafa war a dem par exemple présidence wala gisante ak président bi, nga jël sa lettre jox ko kooku loxoog loxo, mu dem direct jox ko président bi. Noonu lay demee, parce que ci xeetu rawxaan yi dafa am yoo xam ne ñoom la ñuy tuddee sufli ak yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw. Loolu bon beneen débat la. Léegi ci beneen côté boo xam ne peut-être du la concerné, ñi dund wàllu sëriñ la ñuy gën a lay gën a concerné dëgg. Dafa am lu ñuy tuddee lu ñuy wax rasdu biddiw, c'est-à-dire nit bi ñëw ne la man dama am problème sàngam, bon nga jël turam, tur yaayam, comme ni ngeen ko miinee d'habitude. Loolu sëriñ yu bari dañ koy laaj date de naissance, dal di jël nag calculer étoile bi ak heure bi muy taxaw, donc nga mën a tëgg xaatim pour créer ko, maanaam pour ñaanal ko Yàlla ci loolu mu la sant. Léegi nag ci jour yi, exemple dañ naan la souvent ajjuma, su fekkee nit dafa bëgg a takk benn jigéen, bon jigéen bi bëggu ko, mën na utiliser jamono vendredi heure bi nga xam ne zuxratu dafay taxaw, mu utiliser loolu pour noob jigéen bi, pour jigéen bi topp ko. Pareil tamit bu fekkee jigéen moo bëgg góor topp ko, mën nga utiliser par exemple vendredi bu zuxratu taxawee ak na nga ko war a defee ci xam-xam. Mais en parenthèse bu ndaw, bon loolu jarul kenn di ma ci wax parce que man du ma ñaan ci diggante góor ak jigéen boo xam ne takkante wuñ, mais juste pour tontu question bi. Lu mel ni par exemple nit bu amee aajo ci àttekat, mu mel ni muy dem war a layoo wala détail yu demee noonu, wala mu soxla wàllu nguur wala yi demee noonu, nga dàkk lu mel ni dimanche heure bi nga xam ne par exemple samsu dafay ñëw, nga xool tur Yàlla yi mu composé ay alxuraan nga def ko ci. Ba tey lu mel ni ñu ne la bu fekkee da nga bëgg xëcc ay nit mbooloo yaa xam ci palaasu jaayukaay nga nekk wala ci je sais pas leneen looy def daal, bëgg ay nit fekk la fa, ñu ne la vendredi souvent mën nga jël heure bi nga xam ne xotaaridu day taxaw. Xam nga xam ne xotaaridu mumtazaj la, c'est-à-dire dafa am côté bu leer, am côté bu lëndëm. Ñu ne la heure boobu xotaaridu boobu di jël di taxaw, am na heure boo ci mën a jël ngir mën ci xëcc mbooloo. Wala ñu ne la alxames mën nga utiliser heure bi Zuhra di taxaw ba tey, mooy Vénus peut-être, defar li ñuy tuddee as-sulhu bayna zawjayni, c'est-à-dire régler problème diggante jëkkër ak jabar. Wala sax ñu ne la boobu da xaw ma sax comme ñu mel ni lu mel ni ñu ne la àllarba heure bi nga xam ne Zuxal day taxaw, parce que zuxal moo xam ngeen ne biddiw bu doy waar la. Bu fekkee da nga bëgg a naawtal ab noon, yàlla nañ ci Yàlla musal, mën nga utiliser heure boobu noonu. C'est-à-dire su ma ko toppee day gudd, mais loolu mooy njariñ yi nga xam ne moom la heure yi étoiles yi taxaw di jëriñ. Te sëriñ yu bari ci loolu lañu rawante, mooy xam étoiles yi ni muy demee. Donc kon lii jàpp naa ne lu ndaw la ci lu ma la mën a jox ngir nga comprendre bu baax a baax ci kàttanu Yàlla. Yaakaar naa loolu doy na sëkk. Bu ko defee ma gaaw ñëw ci ñaari tabia balaa affaire yi di gën a bëri, incha Allahu taala, xaw ma di gën a gudd. Bu ko defee tabia yi Anta Gay, yaakaar naa loolu la wax, Anta Gay.
Ci Yàlla.
Anta, tabia bi muy amee dafa nekk suuf étoile, xaw ma tabia bi muy amee dafa nekk suuf. Sarax yi nga xam ne war na ko def mooy lu ci ëpp dugub ak mboq, loolu moo ci gën baax ci moom. Su fekkente ne chiffre bi mu war a utiliser nag, mooy li gën mooy mu jël date de naissance am diviser ko par deux, wala boobu mu jël date de naissance am après diviser ko par trois, lu mu ci mën a doon, jël kilo yu toll noonu di ko saraxe, dina ko jariñ lu bare bare. Bu ko defee étoile bi zoxratu la. Mën na boole aussi tamit ci sarax yooyu noonu ceeb, dina ko jariñ, mais bu boobaa ceeb bi day jënd mbuusu këriñ juróom-ñaar wala yu demee noonu, boole ko ci joxe ko. Léegi étoile bi dimanche bi 8 heures lay génn, après 8 heures 3 heures. Lundi bi 12 heures benn yoon boobu rek lay génn. Mardi 9 heures lay génn, après 9 heures 16 heures, mooy 4 heures. Lundi bi bon 1 heure benn yoon boobu lay génn. Jeudi ci kàttanu Yàlla dafay génn 10 heures, après 10 heures 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, après 7 heures 14 heures. Lu ciy topp mooy samedi 11 heures la, après 11 heures 18 heures. Noonu lay demee. Léegi kon ku ci topp normalement Astu Sow, Astu 3000. Boo xoolee kon Astu, mën nga ne dafay nekk ndox ci normalement calcul, waaw, dafay nekk ndox. Donc sarax yi baax na ci pomme bu mu ci mën a doon, wala raisin, wala xeetu fruit yi nga xam ne peut-être xam nga ko te man xamuma ko, bu mu ci mën a doon, ak soow ak jën. Jën lu baax la, ak ndox aussi. Ndox ñu baax lu baax la lool, surtout bu dee ndox bu neex ci tabia bi nga xam ne moom la amee. Bu ko defee wax naa ne tabia bi ndox la, comme noonu nga ko xamee. Sarax yooyu bu ko dee def dina ko jëriñ lu bare bari ci kàttanu Yàlla, surtout su fekkente ne respecté na heure yi nga xamante ne nii moom lañ ko ci wax. Su toppee loolu, Yàlla mën na soppi lu bari. Bu ko defee comme ni ma waxee ne étoile bi ndox la, xawma li ma waxee ne tabian bi ndox la laa bëgg wax de, Yàlla na Yàlla jégal. Ma wax tamit ne étoile bi dafa nekk Mariix. Léegi nag étoile bi heure yi muy taxaw, wax naa sarax yi, pomme wala lépp luy firi wala lu mel ni ndox wala jën. Étoile bi dimanche bu nekk ci kàttanu Yàlla une heure benn yoon boobu lay génne. Lundi bi 10 heures, après 10 heures 17 heures. Mardi 7 heures, après 7 heures 14 heures. Mercredi bon 11 heures, après 11 heures 18 heures. Jeudi 8 heures, après 8 heures, après 8 heures 3 heures. Vendredi 12 heures benn yoon boobu. Samedi moo ci topp, samedi 9 heures, après 9 heures 16 heures. Xam naa mën nañu yem foofu. Mel na ni tey xaw na gudd ba egg ci 14 minutes, mais dafa fekk genre question yi gars yi dañ la koy laaj lu bëri, da nga koy négliger. Ñoom dañuy dem ba jàpp ne xam naa da nga ci bëggul wax wala dafa am lu.